Macky Sall nekk na directeur général, nekk na premier ministre, nekk na chef de cabinet, nekk na président assemblée nationale. Macky Sall maanaam carrière politique am lan la nekkul ci réew mi? Am na expérience wala amul expérience? Lan la ñu jëriñ? Expérience Macky Sall lan la servir Sénégal? Nañu bàyyi waxu toppale ay affaire de expérience. Réew expérience yoru ko, xam nga la moo ko yor? Jub ak jubal, jub ak jubal, loxo yi sell, jub ak jubal, loolu moo yor réew. Donc nañu bàyyi affaire expérience.
Voilà, jërëjëf, baal ma rek ñu jël en tout cas voilà, dañuy dem, bu ñu demee fële dinañ la jël.
Ok, waaw, bon frère, li ñuy wax rek mooy ne sénégalais yi lenn rek lañ leen di ñaaxee ba fii ci Louga nga xamante ni sama dëkk la ma ñëw fi, mooy ne nag ci ku nekk dem jëli carte d'identité am, dem yeewi sa bopp. Sénégalais bu ci nekk yaa mën a yeewi sa bopp. Donc jaay doole bi ci réew mi la ñu bëgg mu jeex. Jaay doole bi ci réew mi ak toroxal doomu aadama yi ak buumu jàmm bi nga xamante ni moom la ñu nootee te xamu leen nu mu demee. Ñun ñu dugg Rëbës xam nañ ci dara. Rëbës la fa nekk, bu ñu leen ko nettalee billaahi da ngeen naan déedéet loolu amul. Kon fexe leen ku ci nekk Sénégalais bu ci nekk dem jëli ci carte d'identité am, dem vote pour Diomaye président incha allah.
Wax lépp li war a jëriñ askan wi, projet bi la, nañ leen jóg pour projet bi te dem voté ji.
Merci beaucoup. Sëñ Mara Ndiaye, sëñ Mara rek ak sëñ Mara Ndiaye fii ci doon.
Waaw, di kontaan bu baax ci seen taxawaay, bàyyi seen ité yëpp ñëw ci Louga ngir ànd ak ñun, ngir ànd ak ñun ñu liggéey pour Diomaye président 2024 incha Allah. Muy projet bi nga xamante ni mooy jàppale ndaw ñi, jàppale jeunesse bi, ba jàppale futur, suñu futur aussi. Voilà, donc ñu ngi leen di sant di gërëm bu baax, muy kii di sëñ Bara Ndiaye ak influenceurs yi ñu àndal yëpp ak sëñ Mara Niass, ñu ngi leen di gërëm bu baax. Voilà. Ah waaw, ak Baye Paté ak ñoom Niass, vraiment ñoom ñëpp. Voilà, Azura nag feebar moo tax ñëwul, mais sinon kon mu ngi fi woon. Jaa ngeen jëf, kontaan nañ.
Jërëjëf, voilà.